Yaasin saar la wu bari ngëneel. Ngëneelam ya yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci bari ci ay ahadis. Bokk na ca yonantu bi nee na képp kuy jàng Yaasin bu yowmal qiyaamee, Yaasin day sol robbu avocat défendre la sa digganteeg sa borom. Soo ko jàngul nga koy déglu, moo xam ci sa téléphone nga koy déglu, wala ci télé bi, wala ci rajo bi, wala ci ordinateur bi, wala ci internet, déglu gi nga koy déglu rek, Yàlla dana la ci bindal ay malaaka yuy sax di la jéggalul Yàlla. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne tashfa'u li qaari'iha wa tastaghfiru li mustami'iha. Loolu rek ngëneel la. Ñaareel bi tamit wax na ne Yaasin ku ko jàng wenn yoon rek, Yàlla dana la bindal yoolab ku wàccee Alquran 10 yoon. Xadis boobu Bayhaqi yu moo ko solo. Mu ne man qaraa Yaasina fa ka annama qara alqur'ana 10 maratin. Mu bokk ci ngëneel yi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku jàng bi nga xëyee suba teel, da nga nekk ci mbégte, nekk ci xéewal ba bay ngoon di jotee. Nga jàng ko ngoon, Yàlla defal la sécurité ak xéewal ak mbégte ba bër ba fekk bay bër di setee. Xadis boobu Daarimiyu moo ko solo, mu bokk ci xadisu Ibnu Abbas yi. Yonentu bi ne man qaraa Yaasina xiina yusbihu utiya yusra yawmihi xatta yumsiya, wa man qara'aha fi sadri laylatihi utiya yusra laylatihi xatta yusbiha. Bi ci tegu tamit yonentu bi nee na loo gis lu ne am na xol, waaye nag dëgg-dëgg alquran bu doon jëmm, xol ba mooy kulli shay'in qalban wa qalbul quran Yaasin. Lu tax nag muy xol Yaasin? Ni ko sëriñ bi waxee démb, li muy jàngale yépp wàllu pas-pas la, nu ñu war a wéetalee Yàlla ca kennam ka, nu ñu war a dëggalee yonantu bi ca yonantoom ga, nu ñu war a mën a settantal ci miracle yi Yàlla def ci suuf seeg asamaan seeg jant bi ak taxawaayu bis penceeg wal bufta baak yooyu yëpp, nga mën cee xalam ba xam ne Yàlla kenn la. Loola lépp nag xol a koy fas. Li koy xol di fas nag moo waral kon lu ñuy jëfee ci cër amul ci Yaasin. Du julli, du xoor, du joxe asaka, du aj Màkka, yëpp xaqaayid la. Te xaqaayid yooyu qalbu moo koy def, moo tax mu nekk di xolab alquran. Moo tax yonent bi ne li kulli shay'in qalbun, inna li kulli shay'in qalban wa qalbul quran Yaasin. Beneen hadis bi nee na képp ku jàng Yaasin ci guddi, sàkku ci jëmmi Yàlla ji, Yàlla dana la jéggal say bàkkaar ci guddi googa. Kon war na jullit bu ne rek bala ngaa tëdd fexe ba jàng benn Yaasin. Man qaraa Yaasin fi laylatin ibtigaa wajhillah gafara laahu lahu fi tilka laylati. Hadis boobu mi ngi ci Sahihu Ibnu Hibaan, mu bokk ci hadisu Abdullahi Ibnu Jaabir yi. Ba tey moo tax foor googu saar wi foor yiw la, te ku yéene xeetam yu yiw la. Mu ne man daal bëggoon naa képp ku bokk sama xeet wi rek nga góorgóorlu ba man Yaasin mu nekk ci sa xol. Yonentu bi nee na bëgg na bépp jullit bu bokk ci xeetam wi, lu sa aliwa gàtt gàtt, loo naqari naqari xel, fexeel ba Yaasin nekk ci sa xol bi nga mokkal ko. Kon loolu, yow mi jàng français, demal nga seet ko ci niñ ko traduire nga jàng ko. Yow mi man anglais, espagnol, lépp Yàlla dimbale nañu ba traduire nañ ko ci alquran, demal nga góorgóorlu ci. Moo tax mu ne la wadittu annaha fi qalbi kulli insanin min ummati. Yonentu nag lu mu bëgg lu ne, soo bëggee texe da nga ko koy bëggale. Nañ ci góorgóorlu. Kon kenn ngëneel yi ma wax yëpp far na ko tënk ci benn xadis boo xam ne dugal na li ma wax, waaye dugalaal na li ma waxut. Nee na Yaasin li ma quri at la. Yaasin daal loo ko jàngal yéene ko ci rek da nga ko am. Kon yow mi xëccoo maire yi ci gox yi, jàngal Yaasin, incha allahu da nga am résultat bu baax. Yow mi may déglu nekk université wala foo mën a nekk di def examen, jàngal Yaasin, incha allahu da nga at mi. Yow mi bëgg a tukki ak foo mën a bëgg a dem ci àdduna bi, wala yaa ngi tukki bëgg ay kayit, wala yaa ngi déposé say CV bëgg ñu jël la, jàngal Yaasin nga sellal ko, incha allahu da nga am li nga bëgg. Jàngee nag ñii ma tudd ak ñi ma tudd te amuloo li nga bëgg, Yaasin ma nga fa nga newoon, waaye yow yaa nekk fa nga newut. Su boobaa seetal sa bopp rek, waaye Yaasin moom la ci yonent bi wax moom du jug. Yaasin ma nga fam ne, waaye yow boo newul fi nga ne tamit doo ko mën a jariñoo. Moo tax kon mu ne Yaasin li ma quri at la, kooka dugal na mbooleem luy bëgg-bëgg ci nit.
Yi ma wax yëpp nag njariñ la yuy dellu ci kiy dund, waaye Yaasin ëmbati na ay njariñ yuy dellu ci ki dee. Alquran bari nay saar, waaye Yaasin la yonent bi cité ne jàngal leen ko seeni niiw, iqra'u ala mawtaakum surata Yaasin. Ku am niiw ñu ne génn na àdduna, jàngal yéene ko yool bi. Moo tax suñ mag ñi kenn du leen jàngal diine. Bu nit mosaan a génn àdduna ba ñu denc ko, bañ ne suul bi mat na, maasale na, ñi seet ku man alquran, ñu ne taxawal ca bopp ba jàng Yaasin. Ñu ne yow mi ja taxawal ca tànk ya jàng mulki, ndax Yàlla man koo dimbale ba du am benn fitna, du am benn jafe-jafe ci biir bàmmeelam. Léeg-léeg nag nit weddi ne ay armeel ku ñu rob kenn waru faa jàng alquran. Hadis bi moom dafa ne ku dee rek jàngal leen ku dee Yaasin. Ki dee nag xaqiqatan mooy koo xam ne ruuxu ga nekkatu fa rek, moo xam denc nañ ko dencaguñ ko, loo ca def tamit moom dafa ne iqra'u ala mawtaakum rek surata Yaasin. Yow nag boo bëggee jël ki dee wane ne lim ci namm ala mawtaakum mooy kuñ teewal ab digga mu nekk ci sababu dee waaye deexagul, kooku majaas la. Majaas nag ci xam-xamu balaaxa balaa mën a wér dafay am xarinatu, waaye bépp majaas ba amul xarina rek wax jooju duñ ko mën a nangu. Kon nag boo ne mawtu ji mi ngi ci namm ku nekk ci sababu dee, kon war ngaa andi xarinatu buy tegte ne la loolu la ca namm, parce que amul ci hadis bi. Tey ànd ak loolu tamit beneen hadis dafa ñëw dëggalaat wax ju mel noona. Yonent bi nee na amul benn niiw buy génn àdduna ñi jàngal ko Yaasin lu dul ba Yàlla jàppandal na ay mbiram ci biir. Ma min mayitin yamuutu fa yuqra'u indahu Yaasin illa hawana laahu alayhi. Kooku ma ngi ca Musnadu Firdawsi. Kon nga xam ne kon jàngal nit ki Yaasin ak fu mën a nekk génn àdduna baax na, dara nekkut ci. Ànd ak loolu waxuma Yaasin rek, mais jàngal nit ci ay armeel nga dugg fa jàng xul walaahu yéene ko waa armeel ya dagan na. Hadis tegtale na ko. Hadis bi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, Daarul Qutni moo ko solo. Mu ne yonentoo ne man daqala al qubuura fa qaraa qul huwa allahu ahad 11 marra summa wahaba thawaabaha lil amwaat utiya min al ajri bi adadil amwaat. Ci armeel jàng 10 qul walaahu ak benn yéene ko waa armeel ba, ñoom ñëpp dañ ca jot, waaye yow da nga am yool bu day na ngi nekk ci armeel ba. Kon nga xam ne kon jàngal nit ku génn àdduna maanaam alquran, moo xam ci armeel yi la, moo xam ca kër ga la, dara nekku ci, dagan na. Hadis yi ma wax tegtale na ko, waaye tamit tegtale na ko ku dee mën nañ ko jàng alquran. Mazahib yi ñeent la: imaamu Ahmad, Shafiiyu, imaamu Malik ak maanaam Abu Hanifa. Soo jëlee ci ngiru imaamu Ahmad dafa bokk ak ngiru imaamu Shafiiyu dafa bokk ci ponk ak julleeg niiw ci ñoom. Dañ koy jàngal Fatiha. Fatiha ci alquran la bokk te kii dee dee na ba pare. Malik nag moom bu fekkee ci ngiram la ak Abu Hanifa ñaan lay doon, waaye amul jàng alquran. Waaye ñaar ñee ma wax la, ñeenteeli ponk ba ci julleeg niiw mooy jàng Fatiha. Fatiha alquran la di, te ki ñu koy jàngal ni génn na àdduna ñu ngi ko sàng. Kon man nañoo jàngal ku génn àdduna alquran. Loolu tamit muy boo jëlee mafhumu al mantuqul quran bu mën ko jël ci mafhumam. Mafhum bi mooy ne boo demee ca Ibnul Qayyim, téere bu ñu tuddee Ar-Ruux, mun a yonentu dafa ñoo sant ne buñ duggee ci armeel nañ nuyu waa armeel ba. Hadis bi Muslima ko andi ne ku duggati ci armeel na wax ne asalaamu aleykum ahla min al muminin min al muslimina wal min al muslimina wal muminin wa inna insha allahu bikum la laaxiquun nasalullaha lana al afiya. Ku dugg ci armeel ñaanal loolu. Su ko defee nag kon mu ne baat boobu nga leen di ñaanal nuyu gi ak nga toog ci seen armeel di leen siyaara, ñoom dañ koy wettalikoo. Te pourtant nuyoo bi waxi mbindeef la, waaye waxu mbindeef ku nekk ci biir armeel bu koy wettalikoo waxi borom mbindeef yi nag kon moo ko gën a mën a wettali. Kon kooka dara nekku ci. Ñaareel bi tamit boo jëlee ci mafhum, yonent bi mos naa yebal benn ñàngal ñi dem ci benn xare. Yàlla dogal ñi samp seen benn xayma bi ci benn place, nde ko fiñ ko samp armeelu benn toog rek dégg waa ji di jàng tabaraka ci biir armeel bi. Ñoom tamit ñi dem wax ko yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen waaw waaw, hiya daafiatu hiya munjiyatu. Moom tabaraka suratul mulki day jañal képp ku koy jàng ci mbooleem xeeti musiba yi àdduna ak àllaaxira, waaye day musal tamit ku koy jàng ci mbugalam bàmmeel. Ñu ne waaw, kon ki nekk ci biir bàmmeelam di jàng tabaraka, waaw kon yow mi nekk ci kaw bàmmeel bi, moom mu nekk ci biir, boo ko jàngalee tabaraka wax dëgg Yàlla juumuloo, ndax la muy jàng moom nga ko jàngal. Su boobaa kon nag yooyu yëpp mën nañ ko cee déggee, moo waral Même tamit asar am na ci. Boo jëlee ci asar Abdullahi Ibnu Omar, doomi kenn gënu koo xam sharia, moo bàttali woon ne su ma génnee àdduna na ngeen ma jàngal suratu Baqara ci sama armeel bi. Kooku kenn du ko jàngal sharia, te loolu alquran la. Moo tax imaam Ahmad moo njëkk a wax ne jàng alquran ci armeel bidaa la. Inna al qiraata inda al qubur bidaatun. Imaam Ahmad a ko njëkk a wax. Waaye ba mu ko waxee, Ibnu Qudaama moo ko ci génnee. Dafa ànd ak moom ñuy rob benn néew, ñu denc ko ba pare, benn gumba toog ca bàmmeel bay jàng alquran. Imaam Ahmad woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Jugal fii, li ngay def lii biddaa la, al bàmmeel kenn du ki jàng alquran." Bañ demee ba génn armeel bi, su ko defee Ibnu Qudaama ne ko: "Xanaa yëgoo ne Ibnu Omar génne àdduna nañ ko fa jàngal suratu Baqara ci armeelam ba? Xanaa yëgoo ne Xilaaj dafa dénkaane woon nañ ko jàngal commencement wu Baqara ak fin wu Baqara, nañ ko jàngal ci biir armeelam, ci kaw armeel bi?" Boo ko waxee nag, booba la imaam Ahmad, ñoom fu leen dëgg jotee, te xam nga texte alquran yi ak texte hadis yëpp ak li borom xam-xam yi wax la, loo géeju géeju ci xam-xam munoo jot lépp ca saasa, da ngay jot lii di jot lii. Alamta shay'an wa ghabat anka ashya'u. Waaye ba muy jotee loola keroog la woo gumba ba mu ñëw ne ko: "Dellul nga dem ca armeel ba nga continuer sa njàng ma." Ñoom nitu dëgg lañ, fu leen dëgg dabee rek maanaam ñi dëpp. Ndax keroog la yëg loola, ba mu ko yëgee tamit dana ko: "Demal foofu nga dem jàngi." Yëpp boo demee ci téere yi, jàngal nañ leen alquran bañ génnee àdduna. Seydi Ahmad Tijani Chérif radiyallahu anhu, Si Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, Seydi El Hadji Malick, Alaaji Abdoulaye Niass moom bàttali woon na ko ba ne su ma génnee àdduna, xalifa yaag sa rakk yi wàcce leen ma kaamil. Kon nga xam ne kon loolu dara nekku ca. Boo demee ci Albidayatu wa Nihaaya, borom téere ba Ismail di Imaadu Diin wax na ne Ibnu Taymiya ba mu génnee àdduna, avant ñu koy denc wàccee nañ ko kaamil. Loolu demal ci Albidayatu wa Nihaaya, da nga ko ca fekk. Kon nga yëg ne kon jàngal nit daal alquran wala ñu jàng ko ci armeel, loola dara nekku ci. Bi ci tegu tamit, saar wi ngëneel yu rëy yi tax turam ya bëri, ndax bëri tur dafay tegtale tedd ak la ñuy tudd. Moo tax saar wi lu bëri tur la. Danañ koy tuddee muammimatu moom Yaasin, danañ koy tuddee daafiatu, danañ koy tuddee qaadiyatu, danañ koy tuddee Yaasin. Ñetti tur yooyu Abubakar ko jëlee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko Tawreet de lañ fa daan tuddee Yaasin mooy muammima. Mu ne ko: "Maa maanaa muammima?" Mu ne ko: "Li annaha taummu saaxibaha bi xayri dunya wal axirati." Moom Yaasin ku koy jàng dana la mataleel yiwu àdduna ak wu àllaaxira, doo teqalikoog moom. Mu ne ko daafiatu, mu ne ko day jàng mboole musibam àdduna ak mu àllaaxira. Mu ne ko qaadiyatu, mu ne ko day fajal bépp soxla. Kuy jàng Yaasin rek Yàlla faj say soxla. Kon ñetti tur yi lañ ko tuddee woon ca Tawreet te fekk ñëwagut. Waaye turam yëpp nag, li ci gën a siiw mooy sóoratu Yaasin. Bi turam ya bëree moo tax turandooram ya bëri. Moo waral ñu ne Yaasin turu Yàlla la, am na ñu gëm loolu. Ñenn ñu ne Yaasin turu alquran la. Ñenn ñu ne Yaasin maanaam turu malaaka la, 14 malaaka ñoo ko tudd. Loolu la borom Ruuxul Bayaan gëm. Waaye nag Ibnu Abbas ak ñeneen ñu mel ni ñoom dañ ne Yaasin turu Sayduna Muhammad la. Jooju nag moo ci gën a siiw. Wax jooju moo ci gën a siiw, moom la Ibnu Abbas wax, te mooy xibrul umma. Moom la yonent bi woowoon ba mu ñëw, mu ne ko ŋaal, mu ŋa, mu ñaan tafli ci gémmañam nga ne: "Yow Yàlla, Yàlla nga ko déggloo alquran, taawiloo alquran." Kooku li mu wax ci alquran ñi gëm ko. Ñaareel bi tamit moom la yonent bi waxal boppam. Yonent bi nee na Yàlla tuddee na ma juróom-ñaari tur ci alquran. Inna Allaha sammaani bi sab'ati asma. Yàlla tuddee na ma ci alquran Abdullahi, jàng ko ko, wa innahu lama qaama Abdullahi, subhaana lazi asra bi abdihi. Yàlla tuddee na ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàng nga ko, Muhammadu rasulullahi wa sallam maahu ashiddaau ala alkuffaari. Na ko Ahmadu, jàng nga ko, yati min baadi ismuhu Ahmadu. Yàlla tuddee na ko Muzammilu, jàng nga ko, yaa ayyuhal muzammilu. Yàlla tuddee na ko Mudassiru, jàng nga ko, yaa ayyuhal mudassiru. Yàlla tuddee na ko Taaha, jàng nga ko, Taaha ma anzalna alayka alqur'ana. Yàlla tamit tuddee na ko Yaasin, mooy Yaasin wal qur'anul hakim jii nii, wal qur'anil hakim jii nga jàng fii. Kon juróom-ñaari tur yi la Yàlla tuddee yonent bi ci biir alquran. Yaasin nag soo ko jëlee di calculer ayaat yi, moom Yaasin dana la jox 80 aaya ak ñett. Moom la maam la saar wi ëmb ak ñett mooy saar wi. Soo jëlee baat yi, 700 baat la ak 29.
729 ci ay moo la moom saar wi. Soo jëlee xaraf yi nga calculer ko, 3000 xaraf la. Saar wi nag, bi mu wàccee, yonentu ne nañ ko dugal ci diggante Faatiri ak Saafaati. Li ko waral, Alquran dafa nekk ci dayoob maanaam toftale. Bi nga jàngee suratu Faatiri, avant muy jeex, Yàlla dafa ne yonentu bi de nazir la. Ba mu leen ñëwalee, dañ ko weddi, wa jaakumu naziru. Waaye ànd ak ba mu ñëwee tamit weddi nañ ko. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in jaahum nadirun. Ànd ak loolu lépp, nazir bi mu ñëwee, ñoom weddi nañ ko ne du moom. Waaye boo jàngee tamit saar wa balaa jeex, dana ki tudd mbiram jant beeg weer wi. Moo tax mu ne wa saxara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamman, am na ci saar wa. Waaye tamit moo tax tamit Alquran dafa nekk ci dayob toftale. Comme nag yéen a waxoon bu nazir ñëwee ngeen gëm ko, te ñëw na ngeen weddi ko, maa ngi waat ne man Yàlla ne kii mooy Sayyiduna Muhammad, ne wal quraanil hakim innaka la minal mursalina. Ñaareel bi tamit, comme tuddoon na fële jant beeg weer wi, dana ko wax fii ci saar wi, wa shamsu tajri li mustaqarin laha dalika taqdirul azizil alim. Waaye dana wax tamit ci ne wal qamaru qaddarnaahu manazila, ñee jàng wal qamara qaddarnaahu manazila. Kon lu ci mën a am nag, toftaloo googu mu toftaloo moo tax bi saar wi wàccee, yonantu bi ne nañ ko def ci diggante ñaar yi mu nekk. Saar wi nag, wax naa la ko Yaasiin, ñeent lañ wax: ñii ne turu Yàlla, ñii ne turu malaaka, ñii ne turu Alquran, ñii ne turu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñ mag ñi kenn du leen jàngal diine, ñoom dañoo gëm ne turu Sayduna Muhammad la, ne ko sëñ bi waxee démb. Moo tax ñoom ñu ne du turu malaaka, du turu Yàlla, du turu Alquran, waaye turu Sayduna Muhammad la. Moom la maam Alaaji Malik gëm. Moom nga dégg mu ne Yaasiinu yaqra'u yaasinan fa jaa lahu wiqaayatan lam yanal man kaana fil ujubi. Moom la maam Khalifa Ñas gëm. Moom nga dégg mu ne wa rabyu wa dabbu fil baydaayi qad shahida an laysa azamu min Taaha wa Yaasini. Kon suñ mag ñi kenn du leen jàngal diine, luñ ci wax ñi bàyyi ko ca.
Yaasin mooy xool Alquran, dégg nañ ko, mooy qaxaaru. Qaxaaru 300 ak lu teg la juróom benn. Yaasin tamit 300 miim la am ak juróom benn. Waaye boo ne Yaasin, yaa ba 10 la, siin ba 300 la. Moo taxoon Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasa bu doon yebal ay doomam, dafa ñuy sëy, mu ne na ngeen leen firil Yaasin. Yaaba yërmande, siin ba sutura. Sëy bu ci lii jógee jeex na, yërmande ak sutura. Nga yërëm ko ne bàyyi na kër ndeem ak kër baayam. Bu ëmbee, yéen a bokkoon bànneex bi, waaye tey métit bi moom kese la. Buy matu sans gagne sans perte, mun na dee. Mu wasin, ñu tere ko sant ba, jox la sant ba. Doom ba màgg, nga yónni doom ba, yaay ba yónni ko, mu bàyyi boo yaayam def sa bos. Kon war ngaa yërëm jigéen boobu, nga jëfandikoo ko ba mu lappax, nga ne ko ñukk dem seeti ñu tooy. Maa ngi jéggalu ci waxin bi, jotaay bi moo laajte loolu. Dafa am ay pël, ay séeréer, ay hawsa, ay dogon, du ñàkk teggin, waaye jàngale bu métti lay jàngale fi ma toll. Waaw, nit du tooy, maanaam bànqaas nit ñi naan bànqaas mu tooy mooy xale bu tuuti. Waaw, nga dem jëli ko daal di jëñax kële fële. Sutura mooy siin ba yaa siin, yaa ba mooy yërmande, siin ba mooy sutura. Suturaal ko. Penc bu jàmm yendu, kenn ku nekk la nga xam sa morom danga ko waxul. Dégg nañu wolof bi. Penc boo xam ne jàmm yendu na fa, kenn ku nekk li nga xam sa morom danga ko waxul. Li ma xam ci yow, bu ma ko waxee jàmm du fa nekk. Li nga xam ci man, boo ko waxee jàmm du fa nekk. Li nga xam ci nit ñi ak li Yàlla xam ci yow, ñu ngi lay raamal di foon sa loxo di la jox àddiya. Bu Yàlla feeñaloon misqaala zarat li ngay doon, ñëpp dañ lay daw. Kon Yàlla mi la suturaal, suturaalal jaami. Diw njaalokat nga, kan nga yëkkati ci kawam? Ah, diw njaalokat nga, kat la ci kaw ban jigéen nga ko yëkkati? Foog naa, defe naa, jort naa, l'islam du àtte ci loolu. Nañu tuub dellu ci Yàlla, bu la suñu dund dina metti. Kon Yaasin ñaari béréb lañ koy jàng. Ku dem ba wone màndarkay dee, ba nga xam ne ku dootul jógati, sonn na, buñ ko jàll jàngale Yaasin, dana teel a yeewee ko. Ak koo xam ne dangaa bëgg bàmmeel mu wéttaleku, yonent yi moo ko joxoon Seydina Usmaan, ne ko jàngal ko sa soxna.
Aaya bu nekk dina doon leer di ko wettil ba yowmal qiyaamati. Dégg nañ kàddu gi. Aywa, ba tey ñu ñëw na ci li lëmbee réew mi, yëngu-yëngu yi xew jamono yi, julli di nangam, julli di nangam, julli di nangam. Ñi koy wax dañoo xamul lislaam. Am na benn kilifa bu rëy, mi ngi doon liggéey Maison Blanche ci Amérique. Maison Blanche mooy palais bi américain di dëkk. Ah, bu dee Mali la, fi président bi dëkk moom la ñu tuddee Koulouba. Bu dee Guinée la, fi président bi dëkk ñu ngi ko tuddee Sékhoutouréya. Bu dee Liban la, fi président bi dëkk ñu ngi ko tuddee Baabda. Bu dee ci Russie la, président fi mu dëkk ca Moscou ñu ngi ko tuddee Kremlin. Bu dee Amérique la, fi président bi dëkk moom la ñu tuddee Maison Blanche. Dafa am ko fa doon liggéey, moom ak Ronald Reagan. Xam ngeen ko, mooy ki bombardé woon Libye. Booba maa ngi foofu. Moom moo bombardé Tripoli, bombardé Benghazi. Dafa am ko bokkoon ci entourage am. Ni mu bañee l'islam, kenn mun laa wax ni mu bañee l'islam. Moom mënoon a lekk jullit mu koy xool. Ba mu demee nag ba Ronald Reagan am ñaari mandat, nguuram daal di jeex. Mu ne moom li muy weddi, est-ce que du dellu ci làkk bi ko Yàlla wàccee mu jàng ko? Mu dem jàng arab ba xam alquran, dem jàng hébreu, làkk bi Israël di làkk, ba mun a jàng seen bible ba te mooy Talmud. Mu dem jàng làkk armène, ci lañu bind évangile. Évangile ci armène lañ ko bindoon. Armène benn réew la, mi ngi nekk ci weti Azerbaïdjan, ci ginnaaw Turc. Mu jàng téere yépp, mu dajale labbe yi, seigneurs yi, cardinaux yi, mu dajale kilifa yi labbe yépp, ñiy takk lu ñuul li seen digg ak ñiy takk lu xonq li ak ñiy aj bu jaune bi, teewal leen ñoom ñépp. Mu jël benn aaya, moom tubaab bi de, américain bi, mu jël benn aaya ci suratu Ali Imran, mooy ñaareelu saar bi gën a rëy. Mu daal di ubbi téere bi ne leen: inna Allaha istafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran. Subhanallah. Dégg nañ kàddu gi. Yàlla de démb moo tànnoon Aadama ba duggul ci benn ñaawteef, def ko muy nit moo gën a rafet mboolem njaay àll, may ko mbubb, may ko tubéy, may ko mbaxana, may ko dàll, may ko ay kër, may ko gaal, may ko nanga, may ko nanga. Inna Allah istafa Aadama. Yàlla moo yëkkati Aadama mu tiim lépp lu dul Aadama. Yemu ci loolu, wa Nuuhan, mu tànn yonent Yàlla Nuux, mu gën a gudd fan ci yonent yi ngir gën a séparer mbon ak mbaax. Mu njëkk a doon lawbe yatt gaal, nit ki di tëmb ci kaw géej. Yemu ca, wa ala Ibrahim, mu tànn ñooñ Ibrahim. Ibrahima jur Ismaayil, jur Isxaaqa, Isxaaqa jur Yaqub, Yaqub jur Yusuf, jur Yahuza, te Yahuza mooy maamu yahudi. Mu continuer di jàng li aaya 33 la ci suratu Ali Imran, muy jàng ba yegg ci Isa. Yaayu Isa musta njaalo, te moom moo jur ku sell kookale. Ki ko yar mooy Zakaria, baayu Yaxya, tudd baayu Mariam. Ñëw ba ci Isa: inna masala Isa indallahi ka masala Adama, xalaqoo min turabin summa qaala kun fayakun. Di jàng, làbbe yi di jooy, xamaguñ ne li alquran la. Moom tubaab bi de mooy ki nekkoon ak Ronald Reagan, président Amérique, muy jàng rek ba ñëw: maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan musliman wa maa kaana min al mushrikin. Ibrahim du yahud, ndax yahud ci gannaawam la feeñ. Ibrahim du nasaraan, ngir nasaraan ci gannaawam la feeñ. Ibrahim lan la woon? Hanifan, dafa mat a fegg woon, Lépp lu dul bu Yàlla daf ko bàyyi woon. Musliman, ku jébbaloon boppam Yàlla la. Wa maa kaana mina mushrikin. Ñoom ñépp ñu daay tëdd ci suuf. Mu ne leen, lii ban téere la? Yahudi ne lii de Bible la. Bible. Anglais ñoo ko tuddee Bible. Ne ko lii Bible la. Mu ne yéen xamu leen seen téere. Ñu ne ko lii Bible la, wax yu sell yi ci yaay Mariama, wax yu sell yi ci Isa, ci Zakaria, ci Yahya, ci Ibrahim, ci Nuhun, ci Adama, ci Ala Imrana. Ne wax bi du waxu benn téere bu du suñu téere, mooy Bible. Mu ne ko yéen nasaraan yi, catholique, lan ngeen wax? Ñu ne lii évangile la. Mu ne du évangile bu catholique yi, du Bible bu yahudi. Mu ne lii mooy Alquran. Mu ubbi téere bi. Mu ne kon xam ngeen ne yéen da ngeen yées. Seen téere sax mokkal leen ko, te téere bii xale yi gën a tuuti toll ci 10 at yëpp mi ngi seen dënn, 100 saar ak 14 saar lépp mi ngi ci dënn xale. Mu ne kon bu ngeen nangu ak bu ngeen nanguwul, ëllëg diina gi mooy ommat àddina bi. Kon comprendre ngeen kàddu gi. Te kii ba léegi mi ngi dund, man ba ma koy géej mi ngi dund ba léegi. Mi ngi Ronald Reagan, xam ngeen ko, ba mu bombardé Libye ci année 80 yi la. Boobu man maa ngi foofu. Boobu Ibrahima Fall bi nekk ministre affaires étrangères ñoo ne ba foofu fekk ma foofu, man maa ko gunge ba kër Xadafi Aziziya, ba tànkam mu fokkastalu ci benn doomu tubaab, man maa dindi doomu tubaab ci kanamam. Kon li yëpp mu gën a leer, moom Ibrahima Fall bu ko déggee, at bi mu demee Tripoli seeti kër Xadafi, ki àndoon ak moom ba mu bëggoon a joggi doomu tubaab bi, ko ko dindi ci kanamam man la woon. Léegi diingat kat dafa bëri, moo tax booy wax diplomatie tudd nit bokk ci, waaye Ibrahima Fall fu mu toll ci àddina bu déggee dina xam ne man la woon. Loolu xewoon na. Dégg nañ kàddu gi. Alquran bi ngeen yore du fooyekaay. Am na benn buur ci àddina bi ñu ko dee Napoléon Bonaparte. Xam ngeen ko? Ah, xale laa yéen ñi mujj ci téere yi. Bu empereur la woon France. Ah, Napoléon Bonaparte empereur la woon ci France. Ban at la juddu? Moom moo njëkk a andi machine buy mool ay téere Égypte. Moo njëkk a andi machine buy mool ay téere Égypte. Kañ la judd ak kañ la dee? Aha. Am na ñuy sëggal seen bopp nii ci suuf. Ah, bii moom paa bi daane na leen. D'accord ngeen? Ah, mi ngi judd 1769. 1769. Malick, na nga ko vérifier. 1769. Mi ngi dee 1821. 1821. Moom lu tax ma tudd ko? Moom dafa ne, maa ngi mébét yellante sama fan lu mu gàtt gàtt, ma mun a dajale borom xel yu rafet yi, borom xam-xam yu baax yi, borom xol yu yaatu yi, ma dajale leen, jël kaamil Alxuraan teg seen kanam, ne nañu bàyyi doctrine àddina bi, nañu bàyyi constitution àddina bi yépp, nañu jël téere bi def ko suñu principe, du ñu texe di mukk. Kon dégg nañ ko. Kii Napoléon Bonaparte mu te tubaab la de, français la. Mi ngi juddu 1769, dee 1821. Mu ne yelloonte, yelloonte man balaa may dee, sama fan du mu gàtt, man Napoléon, ma dajale boroom xam-xam yi, boroom xel yu rafet yi, boroom xar baax yi, ma jël Alxuraan teg seen kanam, ne nañu bàyyi constitution àddina bi yépp. Bu la neexee nga soppi sa constitution réew ngir sa masla, naa falu ñaari yoon, naa falu nangami at, naa fa. Ñu ne ñu bàyyi lépp, ñu jël Alxuraan teg ko suñu kanam, ñun ñëpp ñu daal di ci adressé wu, di ci attew. Mu ne kon texe mooy doon suñu mujj. Te kii tubaab la. Ah, la xam sa recherche. What, ah? Ato doone. Ah? Waaw. Danaa mottali léegi 5 heures 20. Ngeen may ma, ma dem ba ay 5 heures 30. Ma gën a leeral yenn yi. Dafa am lu ma dese leeral ngir yëngu-yëngu bi xew ci réew mi. Ñu naan Màkka aj bi dana mos a toxu. Déedéet. Dama bëgg ngeen demee lu concret. Kenn du leen jaaxal ba ngeen di dem di tontante ci rajo ak télé. Li ma bëgg mooy kenn ku nekk bu jógee mu jógaale ak dara lu concret, ne góor gi moom moo ko wax, te ban téere la wala ban analyse la, danaa ko jottali. Liñ ne ci Alquran Yàlla tuddul Màkkata, Ne Bàkkata la Yàlla tudd, te Bàkkata mooy fi yahudi di jooyee ci wetu Jérusalem. Waaw, boo demee Masjidul Aqsa, ci miir ba yonent Yàlla Muhammad di yéeg, ba muy julli ñaari rakka, fi mu yeewoon Alburaaq, fasam boobu ñu tuddee Alburaaq, yahudi dañuy dem foofu ne mooy seen miir ba nga xam ne ca la ñuy jooy ngir yéeg ci Yàlla. Nit yàgg naa yegg ci Yàlla fekk jooyul. Mu ne Bàkkata jooy, kon du Màkk bi bële la. Muhammad ñaata la? 92. Ah, Muhammad ñaata la? 92. Ñaari miim la, miim bu nekk 40, 40 fois 40, 40 fois 2, 80. Xaa bi 8 la. 8 boo ko yokkee ci 80 muy ñaata? 88. Daal bi 4 la, 4 boo ko yokkee ci 88 muy ñaata? 92. Kon Muhammad 92 la. D'accord ngeen foofu? Ah bon, Yàlla mi ngi wax Bàkkata, inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi Bàkkata. Bàkkata boo ko wàccee 27 la. Baa bi 2 la, kaa bi 20 la, taa marbuut bi 5 la. 2, 20, 5 mu jox la 27. Te ngeen 27. Bàkkata 27 la. Makkata miim ka tu makkata. Maa bi 40 la, kaa bi 20 la. 20 ak 40 muy ñaata? 60. Tout bi 5 la, muy ñaata? 65. 65 boole ko 27 mu jox la 92 di Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon Bakkata mooy Makkata. Waaw, Samba mooy bàcc di walla. Waaw, Yoro mooy Ngatam, Mbeen mooy Ayda, Daba mooy Roqiyatu walla. Waaw, Mbay mooy Abubakar. Kon Bakkata mooy Makkata, Makkata mooy Bakkata. Bële 27 la, bële 65 la, boo leen boole mu jox la 92, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yemul foofu de. Lii doon doom ci nit 92 la. Bu ñu bokkee di sëy, góor andi awa 43, ah 46. Góor andi 46, jigéen andi 46. Ñaari 46 mooy ñaata? 92. Bu ñuy sëy, góor andi 46, jigéen andi 46. Góor daal di wàññiwaat joxe 23, jigéen joxe 23. Ñaari 23 yi muy 46, doom bi tam am loola la. Te lii mooy 92, mooy Seydina Muhammad. Kon Muhammad mooy kilifay Makka. Kon li ñu naan Bàkkata mooy Jérusalem, ne Jérusalem moo yàgg Makka. Yonte Yàlla Ibrahima dafa noboon Haajara ba mu ëpp rek, moo tax mu yóbbu Kaaba gi fa la. Déedéet, Kaaba gi mooy wattiini, Zeytuun mooy Baytul Maqdis, Tuuri Siniin mooy Sinaay bi Cheikh Ibrahima doon wax keroog ne dem na fa moom ak Maam Balla, yal na Yàlla fay leen. Wa haazal baladul amin mooy Madinatu Munawwara. Tiin mooy garab boobu te mooy gën fa mu njëkk a sax ci àddina bi, moom la ñu dindi ñu teg fa Kaaba gi. Booba Màkka tuddagul Màkka, waaye mi ngi tudd Makuraba. Ci làkk grec bu njëkk, Makuraba mooy njombe bu rëy, kéemtaan bu rëy, loolu lay tekki Makuraba. Ba boo demee ci làkk bambara, loo dégg ñu ne ba mooy lu rëy, baa ji ndox mu rëy, wolo ba yaay. Gisoo Nelson Mandela nan lañ ko tuddee? Wax leen ko, Madiba, nit ku makki. Ba ci làkk yi mooy lu rëy, moo tax Alxuraan tàmbalee ba siin mimara ba. Moo tax Makka ci cosaan làkk yi jiitu woon ba ñuy bind mi ngi tudd Makuraba.